Xel yi day dem ci fa nga dëkk, muy wàllum muy Kaolack. Ah, inondation yi nag, wax nañ ne daal plan décennal bi daal dafa mel ni dafa des.
Waaw, xam nga li tax ma ne ministres yi dañuy caaxaan, mais nan lañ mën a génnee ñu ne 700 milliards ci réew mi mel ne Sénégal, ba léegi inondation yi di gën a amaat? Mais nañ ñu wax fan lañ dugal milliards yi. Ki ñu dénk wàllu inondation bi nag def compte rendu. Mooy li may wax rek, président moo ngi jéem, mais ministre bi jàppale wuñu ko. Bëgg na réew mi jëm ci kanam, ndax xoolal mbënd mi tey. Man fa ma dëkk Kaolack, wàllu assainissement, Kaolack bu tawee ñu ci bëri dañuy génn seen kër yi. Te Kaolack nag nekk une ville carrefour, nekk dëkk boo xam ne ki fa nekk muy El Hadj Ibrahima Niass, Maolana Baye Niass, contrôler plus de 200 millions de talibés. Kaolack waroon na nekk dëkk boo xam ne dëkk bu ñuy respecté la ci àdduna. Te foofu aussi dama fay taxaw tuuti di wax ne waa Medina Baye dañu yóbbante, rawatina taalibe Baye. Ñun dañoo bëgg Medina Baye ñu defal ñu ko commune. Loolu laay ñaan président Macky Sall. Medina Baye lu ñu soxla mooy mu nekk commune, commune boo xam ne dina mën a développer boppam. Ndax Baye Niass 14 pays la contrôlé ci Afrique de l'Ouest, 14 pays. Kon il faut ñu am maanaam une commune boo xam ne dinañu permettre ñu liggéeyal suñu bopp pour développer suñu gox. Te Kaolack dañ ko war a dagg ay commune commune. Kaolack ni mu toll warut a am benn commune. Kaolack war na am ñetti commune. Te loolu la ñuy ñaan président Macky Sall. Kaolack waa yëpp loolu la ñu bëgg. Di wax ne aussi inondation yi, gars yi war nañ cee gën a góorgóorlu, war nañ cee gën a jàppale président Macky Sall. Waaye gis nañ ne à chaque fois bu ñu ñëwee ne tey defar nañ, bu Yàlla ji tawaatee, mais problème bi am. Mais c'est quoi le problème? Xanaa c'est un problème de planification urbaine ou bien c'est quoi? Nañ régler problème inondation yi mu jeex une bonne fois pour toutes, ñu nekkaat ci leneen. Te président am na yéene boobu, mais nag mënta nekk fépp. Il faut jëwriñam yi jàppale ko.
Mais le fait que tam muy bëggaat beneen plan décennal 2023 2033 tamit, te lii moom saafaraam amagul ba tey, est-ce que tam loolu tamit du tey xel?
Lii yëpp xam nga lan la. Gis nga équipe bu baax boo ko amee, ah, résultat yu baax rek. Waaye équipe bii ma gis nii dafa des. Même match de football boo dugalee équipe doxul, da nga leen di changer, tegaat ñeneen.
Pour yow dañu war a def remaniement.
Waaye yow, ministre yi dañ leen a war a bale.
Ah bon?
Waaw, indi ñeneen ñoo xam ne liggéey askan bi rek moo leen ñor. Ndax da ngay xool ñi fi nekkoon doon jàppale.
Wax ni garaaw na de.
Ma ne ñi fi nekkoon doon jàppale président Macky Sall, bañ fi nekkee problème yi nga daan gis daf fi am, amu fi woon.
Ñu mel na.
Du ma tudd tur, mais xam nga ñi ñu jógee ci gouvernement bi.
Ñoom Amadou Ba.
Ñoom ñëpp.
Ñoom Aly Ngouille.
Ñoom ñëpp. Ay Maxime.
Ñoom Maxime.
Ñoom Makhtar Cissé, ay Aly Ngouille Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu ñëpp dañoo war a ñëwaat. Xam nga ne ñooñu buñ fi nekkoon, ah, dama ne problème yi ñu nekk nii du fi am. Na leer nag, man duma ci jeune kenn. Man président Macky Sall laa gëm de. Personne ne m'a mandaté. Man Macky Sall mooy sama leader. Moom laa gëm tey, moom laa gëm suba. Te incha Allah rabi damay ànd ak moom nag ba géej gi fer. Waaye nag nit boo gisee dëgg, danga naan dëgg ngi nii. Boo jëlee ay nit gis ne yow la nga doon xaar ci ñoom maanaam gisoo ko, mais da nga leen di changer, indiwaat ñeneen.
Indi ñeneen.
Waaw.
D'accord. Babacar, ñu ñëw nag ci wàllum politique. Balaa ñoo ñëw nag ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak tamit sa mouvement bi Kaolack, pour man laaj la ci ba xam avec ou sans Benno di nga dem, yooyu dinañ ci ñëw. Opposition bi gisagum nañ ñetti pôle yoo xam ne dem na. Gis nañu waa Yewwi Askan Wi, gis waa PDS, waa Gëm Sa Bopp ñi ngi ak seen coalition. Yow en tant que acteur politique rek, waxuma APR, mais acteur politique, noo gisee loolu?
Mais loolu dafa arrangé pouvoir bi.
Da koo arrangé.
Waaw, li ñuy def ni pouvoir bi la arrangé. Buñ sañoon yéen ñëpp da ngeen di xuloo rek, du ngeen mës a juboo. Looloo ñu arrangé di. Te xam nga yéen mënoo leen a juboo, ndax xamulu tax da ngeen a am problème mu déggoo. Ku si nekk ne maa jiite, Bougane ne maa jiite, Sonko ne maa jiite, Khalifa Sall ne maa jiite, ah, sama maam Ablaye Wade, ah. Kon loolu ngeen di def noonu, pour man de ñun la arrangé, ñun pouvoir bi. Buñ sañoon nag ngeen di xuloo chaque jour.
Ak tasaaroo.
Waaw, ngeen tasaaroo. Looloo arrangé président Macky Sall.
Mais est-ce que bukki bi màtt noonu, opposition bi tam màttul waa nguur gi si seen candidat à la candidature?
Waaw, xam nga, un parti au pouvoir moom, c'est normal mu bëri coow. Parti pouvoir boo gis day am, day bëri coow, ndax choc des ambitions day fay am. Waaye nag, ah, pour man élection yi di ñëw dafa war a doon élection yoo xam ne président Macky Sall da cee war a neutre.
Da ci war a neutre.
Waaw.
Waa léegi lu tax mu dagan ci yéen te daganul ci opposition bi?
Waaw, déglu ma rek.
Waaw, allez-y, allez-y.
Xam nga li tax ma ne da cee war a neutre?
Waaw.
Élection yii nii, élection gox-goxaat yi la. Te man ba may ñëw fii, waa Kaolack dañ ma yóbbante ci président Macky Sall ne boo demee neel président Macky Sall, ñun waa Kaolack nañu bàyyi ñu fal ku ñu neex maire, waaye moom bu ñu tànnal wala mu bëgg ñoo imposer maire bu ñu war a fal. Te loolu nag, bés bu amee, gëm naa ne dina bëri ay conséquences à Kaolack. Nañ bàyyi Kaolack waaye fal ki nga xam ne moom la ñu sopp pour jële ko, maanaam pour teg ko ci mairie bi.
Ñi ànd ak moom.
Ñi ànd ak moom ak ñëpp daal, Kaolack waaye d'une manière générale.
Ah, mais ñu ne la conférence des leaders Benno Bokk Yaakaar jox nañ ko carte blanche, te du moom mooy defar tête de liste wala?
Waaw, loolu lañ wax, loolu lañ wax.
Non, mais Kaolack li fa dégagé wu dafa.
Non, Kaolack Kaolack moom.
ci Benno Bokk Yaakaar. Waaw.
Je vous dis une chose, Kaolack sabar gu tas la. Kaolack li fi nekk nii, bu fekkee moom la ñuy renouveler, ah, buñ demee élection de du baax.
Ah bon?
Waaw, man maa la ko wax. Te am na ñoo xam ne ñun de duñ nangu ñu jiite ñu.
Ñu mel na.
Ñu tegaat leen fi.
Waaw.
Pour ñu jiite ñu.
Tegaat leen fa.
Non, du loolu duñ ko nangu.
Maanaam mooy maire ba. Maire ba rek.
Ma ne muy maire ba ak muy keneen, ndax ña fa nekk kenn baaxu fa.
Ah bon?
Liggéeyaluñu waa Kaolack, seen bopp lañ fa nekkal. Ban résultat lañ fa def?
Ah.
Aucune réalisation, aucune infrastructure. La fa nekk yëpp, président Macky Sall moo ko fa def. Les routes secondaires, assainissement yi, loolu de laa fa gis comme réalisation.
Maire ba def fa dara.
Gisuma ko man ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñuy ruumandaat ne ñoom lañ fa bëgg a teg.
Ñu mel Ñu mel nan?
Waaye ñun duñ ko nangu. Ñoo xam ne ñun tey ba ñuy ànd ak président Macky Sall, waa jooju dafa taxawoon ne Macky Sall du dugg Kaolack. Ki ngay wax xam nga ko, jarul tudd tur. Waa jooju nag lañ ñu bëgg a imposer, te dama koy wax.
Waa jan la?
Kooku na bàyyi Déedéet.
Souleymane Ndéné.
Amee, déglu ma rek, déglu ma.
Serigne Mboup.
Déglu ma.
Ablaye Xuma.
Waaye déedéet, déglu ma. Man ñooñu du ma leen tudd. Déglu ma rek. Waa jooju Ma ne xam na ki may wax.
Ndiaye Rahma. Du Ndiaye Rahma.
Dama ne na bàyyi suñu sëriñ yi muy fooyee.
Kan la?
Ki may wax xam na boppam. Na bàyyi waa Médina Baye yi muy fooyee. Day wër ne moom dafa gëm Médina, te or que intérêt crypto personnel moo ko tax a jóg, du intérêt waa Médina Baye. Na bàyyi suñu sëriñ yi nga xam ne bu heure xadara jotee mu jëlal leen ci heure xadara yi, yóbbu leen ay stade di leen politico.
Waaw, kan la ci gars yi?
Na bàyyi suñu sëriñ si nga xam ne bu tabaski jotee wala gàmm wala màggal wala leneen ak leneen, mu ñëw indi leen ca naaj ba tàng ba, di jël ay caméra ak Di leen filmer, di leen jox ay ndimbal.
Di leen filmer.
Nit ki boo koy dimbale, da nga koy dimbale te Yàlla tax. Loolu muy def, man maa ngi koy def. Man maa ngi jàppale waa Kaolack ci tabaski, ci korité, ci leneen ak leneen, mais musuma koo filmer. Kuy def te Yàlla tax, looy filmer nit ñi? Na bàyyi waa Médina Baye yu muy foye. Ñun ay taalibe Baye lañ, te loolu ñun duñ ko nangu. Médina Baye la bëgg a jël def ko arme de guerre, yaa bëgg a won président ne ko waa Médina daf ñoom lañ, moom lañ àndal.
Waa kan la ci gars yi?
Modou Ndiaye Rahma la. Loolu nga bëgg a dégg.
Modou Ndiaye Rahma la.
Moom la.
Mooy def loolu.
Mooy def loolu.
Ah bon?
Te loolu nag ñun dañ koy déplorer. Loolu muy def rafetul tey, rafetul suba. Te it man dama naan mais moom ci boppam, xaalis askan bi muy pasar pasaree.
Xaalisu askan bi.
Mais nañu wax fan la ko jëlee.
Modou Ndiaye Rahma, ban poste de responsabilité état la?
Mais xaw ma.
Waaw, mais non, déet. Kon kay Déet, kon kay yorul xaalis askan Yéen kay yéen a yor xaalisu askan bi.
Moo tax ma ne kii. Ma ne déglu ma. Déglu ma.
Waaw.
Mais moom li muy def, amul benn ministre bu ko mën, amul benn directeur généraux bu ko mën.
Waaw. Mais moom day liggéey.
Waaye déglu ma, lan lay liggéey?
Secteur privé, moom yorul entreprise boppam.
Xëy na. Waa, xëy na, waaye de li muy def, même président Macky Sall sax mënu ko.
Ah, mais moom mi ngi liggéey, jël xaalisam di ci jàppale waa Kaolack.
Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la Gis nga
Xaalisu boppam moom moo ko moom. Du maire, du ministre, du député, du directeur.
Ahmed.
Waaw.
Je crois que ne émission bi nañ ko focaliser ci njëriñu waa Kaolack, ndax dafa am ñoo xam ne Dafa am ñoo xam ne maanaam askan bi taxu leen a jóg.
Waaw, mais Kaolack lañ nekk nii. Waaw.
Te gis nga, bés bu ñu juumee ba imposer ñu ñi ma lay wax ni Kaolack di ngeen fa gis loo xam ne maanaam mosoo leen ko faa gis.
Lu mel nan?
Mais population bi ñoo ko dul nangu, ànduñ ci lii nga xam ne mooy lii gars yi di def.
Nit ñi bëgg a imposer, mais population kaolackoise bi ànduñ ci.
Mariama Sarr nekkaatul candidat xanaa?
Ah, loolu laaj ko ko.
Ah.
Laaj ko ko.
Non, yéen ñi fa nekk nekk ay acteurs, war nga ci
En tout cas, Babacar Lo Ndiaye moom mairie bi la soxla. Te Loolu kay xanaa jarul laaj.
Yow candidat nga.
Man waxuma ne man candidat la. C'est la jeunesse de Kaolack.
Ñoom
C'est les femmes, les marabouts, sëriñ si et j'en passe. Ñoom ñoo ñëw sama kër fekk si ma. Ne ma kaay ñu jiite la nga jël mairie Kaolack bi.
Léegi bu la waa Benno Bokk Yaakaar tànnoon?
Loolu nag jotagul, waaye di wax ne ñun président Macky Sall la ñuy jàppale.
Dama lay laaj, dama ne la yow da nga nekk ci.
Loolu jotagul, loolu jotagul. Waaye ñun Ma ne Ma ne loolu jotagul, waaye di la wax lenn.
Wala avec ou sans Benno Bokk Yaakaar da ngay nekk candidat.
Avant APR. Avant leneen ak leneen, c'est Kaolack qui prime d'abord. Ak lu mënti am, Kaolack moo jiitu avant APR ak leneen ak leneen. Ñun bés waa Kaolack ñoo ñu mandaté, kon waa Kaolack lépp lu ñu wax ne ñun la ñu jiital, ñun dañuy dem élection, incha Allah.